Ba pare bëgg di xëccoog sa président. Yow kay kilifa kay balaa nga koy doon kay nga xaar mu dee. Yow kilifa gi deewagul nekk fi nga ne ko force di nga dee tey ma doonu la. Sénégal tamit nañ wax dëgg, loolu lañ ñu xamee. Dëkk bi dafa metti, ñi ñee ngi am problème tabaski bi, dëkk bi dëgër yëpp, Sénégal nekk quatrième sous-sol. Tey jii nii yaakaar naa ni sax tey jii moom Ousmane Sonko bu ko Diomaye dàqoon waroon naa dem toog mu Sénégal, mais dagga sant bee gerte gerte bokk ci jàmm. Nit ñi dañoo sonn, xiif nañ, sonn nañ, tension yi bëri na, Sénégal daa metti ne. Lii daal mooy wane que ni ku falu rek sonn fi nekkal. Sénégal nañu yeewu di def éviter di jël kuñ gis rek jox ko nguur. Problème rek li ci giita ngaa ci rek la ñuy dugal.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di jaajëfal, di ñaanal Sénégal am jàmm.
Jërëjëf.
Merci.
Ñu ngi lay jaajëfal yow itamit soxna si. Enfin nous avons eu une dame au téléphone. Jigéen ñi ci ngeen bokk, l'avis de tout le monde compte. Mbokk yi, l'antenne est ouverte, yéenay borom, woote leen joxe seen gis-gis ak seen xalaat. Alors soxna tuuti, présidence, xam naa ne feeg ci kanam muñ leen rek di ngeen am le portrait robot, le nom sera dévoilé, qui sera le prochain premier ministre wala la prochaine donc madame la ministre, moo xam góor la wala jigéen la. Su ko defee voilà, donc lépp mën na compter. Mbokk yi, yëf yi dafay dox di wéy, woote leen donc ci 77 670 91 81. Su ko defee donc ngeen joxe seen gis-gis ak seen xalaat par rapport ak actualité réew mi. Le nom du nouveau premier ministre attendu, góor la wala jigéen la, kan la nar a doon, xamagunu, amaa xamagu leen, mais du ñàkk njortu ngeen ki mu nar a doon. Peut-être on a eu des noms yuy soufflé ci suuf, kii la, kële la, waaye lu mu ci mën a doon, antenne bi ubbi nañ ko ngir ngeen jox ñu yéen kan ngeen xalaat ni moom la nar a doon. Jox leen ñu seen gis-gis ak seen xalaat. Su ko defee ñu daal dee mën a xam seeni position, naka ngeen jàngatee situation bi nga xamante ni waxtu wi nii wax ak yéen moom moo am ca Assemblée nationale bi, ñeel El Malick mi démissionné, waaye réintégration Ousmane Sonko mi def débat, suspension, démission. Donc débat juridique bi dox di wéy, ku ci nekk di amal sa gis-gis ak sa xalaat. Naka ngeen gisee li nga xamante ni ñenn ñi njort nañ ko Sénégal ca la nar a jëm, mu di crise institutionnelle? Waaye lépp daal mbokk yi, xam leen ni seen gis-gis dafay compter. Donc ñu ngi xaarandi ci 77 670 91 81, ñu daal dee am seen gis-gis ak seen xalaat par rapport ak situation bi mbokk yi. Voilà, donc 77 670 91 81, ngeen woote, mën ñoo wax seen gis-gis ak seen xalaat par rapport ak li nga xamante ni nii moom mooy actualité bi mbokk yi. 77 670 91 81, képp ku woote nga jox ñu sa gis-gis, wax ñu ni nga xamante ni moom nga xalaatee yëfi. Dafa mel ni am nañ benn mbokk ci ligne bi. Kii woote kan la? Nga fàttali ñu tur wi.
Honorable Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
Ah ok, honorable Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daf mel ni moo ñuy woo nii dugg ci ligne bi. Mbacké, ñu ngi lay ziar.
Waaw, nangu sax, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di nuyu mboolem Sénégalais yi. Di wax rek ni am na tuuti ay leeral yoo xamante ni war naa am. Malgré que jot amul. Te timis bi jot na, ñu ngi waaj jul timis bi. Mais li ma si wax rek mooy li xew tey Assemblée nationale suba la war a xew. Loolu man mi nekkoon Assemblée nationale, bokkoon naa si ñu wootoo loi bi nga xam ni day def suspension bi nga xamante ni moo nekk député bu nommé membre du gouvernement, mu war a dem nekk si gouvernement bi ba pare ñëwaat. Loolu man wote woon naa loi boobu noonu. Bu ngeen xoolee 2022, man maay ki jógoon waxoon Abdoulaye Daouda Diallo et Amadou Ba et consorts, yéen warul leen a nekk Assemblée nationale parce que membre du gouvernement yi te démissionné leen woon. Parce que membre du gouvernement, bu fekkente ne da ngaa nekk membre nga nekk député, da nga am délai de 8 fan pour nga démissionner ci benn bi, maanaam wala nga suspendre benn bi pour nga ñëw. Le président Ousmane Sonko ci li mu nekk nii may wax ak yow, dëgg la, moo nekk si dëgg. Parce que am na ñoo xamante ne xëy na mere nañ ko, wala maanaam peut-être am na luñ ko jàppal tax ñu jàpp ne moom dafa wurtoon na ñëwaat parce que dafa démissionné. Non, non, xam nga démissionné bu ko waxee si kàddu c'est bi nga xamante ne mooy li acte, mooy lim bind. Te doyen Alla Kane wax ko, loolu la ñuy sukkandiku ni suspension la def. Te bu fekkente ni la boo xoolee la Abdoulaye Daouda Diallo en 2022, moom moo nekkoon le ministre des finances, te bi muy bàyyi Assemblée nationale dafa def suspension. Lan moo tax ñu nanguloon ko jamono yi ci nguuru Macky Sall? Te pourquoi nag mënuñ ko nangu jamono yi ni si nguur ko Diomaye Faye jiite?
Moo tax Sénégalais yi, il faut que ñuy fàttaliku dem ñun ñu nekkoon assemblée am expert parlementaire te dëgg rek tax ñuy wax. Ousmane Sonko lii nga xamante ni tey moom la nekk nii muy réintégration bi, loolu yoon moo ko may. Bu subaa nag bu député ñëwee ni yow war ngaa jiite assemblée te président assemblée nationale démissionné, mais su boobaa assemblée nationale maanaam am na sañ-sañ def boobu noonu. Mais amul benn illégalité boo xamante ni am na si li nga xamante ni mooy procédure bi ak ni nga ko doxale woo.
Kon Ousmane Sonko, non, Mbacké, bu ñu la déggee, Ousmane Sonko moo ne ci dëgg. Lii mu def nii, règlement assemblée may na ko.
Ousmane Sonko moo nekk si dëgg. Ousmane Sonko dafa def suspension parce que nommé nañ ko li nga xamante ne mooy premier ministre, mënu koo boole ak assemblée nationale. May nañ ko 8 fan, 8 fan avant muy seet tànn na nekk premier ministre. Premier ministre bi dàq nañ ko fa, am na sañ-sañ ñëw a jëlaat place am. Loolu la yoon wax. Te loolu la yoon wax. Ni ko Ousmane Sonko defee, noonu la ko Abdoulaye Daouda Diallo defoon en tant que ministre des finances, suspension la defoon, démission wutoon. Noonu la ko Amadou Ba defoon, noonu la ko ñeneen. Loolu moo tax ñu nanguloon ko jamono yooyu, ñee bëgg ko bañal ñii. Nan gëm Sénégal te xool ni Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Bu soobee buñ ko falee mu nekk président assemblée nationale, Ousmane Sonko dépensé na fu muy boole ko réew mi. Parce que bu fekkoonte ne maanaam réew mi ñuru ko, 8 weer ma nekk président de la République, bàyyi loolu dem jiital Diomaye mu nekk président de la République, amul du am blocage. Nañu ànd liggéey réew mi, bu mandat bi jeex Ousmane Sonko nekk candidat wala kan nekk candidat, kun fal ñu xam.
Ok, pour waaw, pour jeexal, pour waaw, fi ma bëgg a jeexalee ak yow balaa ngay wàcc ligne bi mooy ñu ngi waaj a tabb ki nar a doon prochain premier ministre bi. Xamagun kan la. Bu fekkee am na loo ci xam, naka nga gisee gouvernement gii di ñëw ak ki nga njort ni xëy na moo nar a doon premier ministre, ñu daanelee foofu.
Waaw, man xam naa tur bi depuis démb si guddi, ki nga xam moom la nga ko war a fal. Waaye nag man du ma tëb tëb di ko wax ni.
Góor la wala jigéen la?
Xam naa ki war a fal.
Góor la wala jigéen?
Man ak moom sax dégg, man ak moom déggante na téléphone. Non, loolu mënul sax dara parce que woo naa ko sax tey. Li am solo rek mooy ki ñëw na ñëw rek continuer liggéey bi.
Cheikh Abdou Bara Dolly, kan moo nar a doon premier ministre bi?
Ki war a doon premier ministre xam naa ko, man ak moom dégg nañ téléphone. Li am solo mooy daan ko askan dañ ko dégg.
Góor la wala jigéen la?
Non, du ma si mën a wax góor wala jigéen la, mais li ma la wax daal mooy.
Mais boo ma waxul tur bi, nga jox ma indice, kilifa gi tamit.
Déedéet, parce que mënuma laa wax nii la wala lee la, parce que man homme d'état la, dégg na te parce que moo waxee ki mu doon peut-être nit ñi mën nañoo xanaa am li am solo yàggatul. Mais li ma lay wax rek mooy kooku na continuer liggéey bi premier ministre doon def, muy liggéey bu rafet boo xamante ni ñi nga xamante ni tey mooy rek contrat yi nga xamante ni da nga ko war a négocier waat yëpp, maanaam mi ngi fi pare na. Li nga xam mooy beres bi pare na. Na ñëw ubbi maan ay buntam, wax ak askan wi ba pare jubóog parlement yi pour que mën a doxal li nga xam moom la war a doxal. Souvent Sénégal moo si gagné, te jàpp naa ni kooku dana nekk koo xamante ni askan dana xam ni kii tamit wax dëgg Yàlla li ñu ko dénk mën na ko. Mais li am solo rek mooy réew mi ñëpp ñoo ko bokk, nañu jàppale ñi fi nekk pour réew mën a développé. Kii mi ngi Assemblée nationale, kii mi ngi nekk président de la République. Sénégal moo war a sucé, ñun ñëpp dañoo bëgg réew mi, nañu nekk ci ginnaaw le président Ousmane Sonko pour jàppale ko, nekk ci wetu président de la République pour que mu war a def li nga xam moom la war a def, yoon may ko ko. Suba après Sénégal moo si gagné, kenn du si gagné quoi. Ñun Ousmane Sonko lañu àndal, si vous remercie.
Jërëjëf, donc on te remercie également. Ma jël ki ci topp, soxna Tuuti. Mu nekkoon réaction Cheikh Abdou Bara Dolly. Mënoon nañu woon wax kan la nag, mais malheureusement soxna Tuuti dencal nañu ko. Waaleykum salaam, soxna Tuuti. Ñu jël beneen mbokk mi ci ligne bi. Ñu ngi lay delloo ziar, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñu woowee.
Maa ngi tudd Adama Gueye, di wootee Fatick.
Naka waa mbokk yi Fatick?
Waaw, mbokk Fatick ñu ngi fiy jooy Macky Sall rek.
Ok, yow kon noo jàngatee li xew?
Ah, li xew kay am ci contentement rek.
Déedéet xanaa.
Ndax réew moo yor 2 at dara doxul. Ndax gouvernement, gouvernance boo xamante ne jaarul yoon. Waaw, ki ñu dénkoon premier ministre bi xooluloon dara lu jëm kanam. Nii ñu def nag ba wàccee ko, yàlla nañ ñu tegal koo xam ne dina jooyanti Sénégal, teg ko ci raay. Nam meloon mu doxee noonu. Parce que ñu toll nii réew mi métti na.